Asalaamaaleykum mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV, dal leen ak jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax, ndax soxna si di Maimouna Sadio, ñu gënoon ko xam nag si kii di Mounass, nekkoon na nag ku bëggoon kii di président Ousmane Sonko. Patriotisme mu daal di koy wone woon bu baax a baax, bëggam Ousmane Sonko mu fësaloon ko loolu. Moom nag daal di nay wuy ji borom moom, ñuy ñaan suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana, moom mu Mounass moomu. Préfet daal di nay tere xew ndëpp gi waa Yoof yi waroon a amal. Ndëpp gi nga xam ne nag waa Yoof waroon nañ ko amal tey si dibeer ji fële ca Yoof daagu daan dootul am. Li ko waral nag mooy ki nga xam ne moo di Amadou moo jël dogalu gàntal ko, ndax nee na day ragal ak xëccoo si penc mi, maanaam trouble à l'ordre public daal di moo waral mu daal di interdire boobule ndëpp. Kii di Aly Ngouille Ndiaye nag mu daal di génn di xamale na nag man li ma gëm mooy nguuru kenn waru koo jël ngir faagaagal koo xam ne da ngeen a àndul si politique. Kaddu yi ni mel kii di Aly Ngouille Ndiaye moo daal di koy amal ginnaaw ba nga xamee ne nag moom dafa mel ni jamono ji neexootul ak kii di président